Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Cheikh Xaali, ñu ngi leen di ziar bu baax, barakallahu fikum. Naka njaboot gi, yàlla nu yàlla boole gindi ñun ñëpp, sàmm ñu, aar ñu. Sa audio bi de déglu naa ko, waaye day da nga jàpp ni góorgóorlu nga ba bàyyi de, waaye yow de daa mel ni da ngaa gën a taqal Cheikh. Waaw, daa mel ni da nga koo gën a taqal de, ndax da ngaa ñëwoon di ko layal, di wut koo taqal ngir kenn dootul gis ay taq-taqam, far gën koo soroxal. Ndax it wax dëgg yàlla, ni nga góorgóorloo ba def say taxriij ba génne ñu baree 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 bari ci ay matu salaf ci xeetu wax yi nga xam ne wax nañ ko, ñooñee lañ la wax lu wér la de, lu wér a wér la. Kenn daal xam naa ni duma ci ànd ak moom ci li nga waxoon, te mooy góor gi nga wax ni wax na ni julli ci yonent bi guddi àjjuma moo gën jàng alquran. Moom gisaluma ko dalil, waaye bàyyil xel ci ñeneen ñi nga lim ñëpp ci niñ traité, ñoom amul lenn luñ doxalee loolee zikru yéen tudd ak njàngum alquran, doxale wuñ ngëneel ci seen diggante. Lu yaakaar naa xam nga ci dara yow. Bi ci desit mooy tuddaluñ la benn zikru comme ni nga ko waxee, tuddaluñ la benn zikru ni la zikr bii mooy zikr sàngam, jox la tur wa ba pare jox la ci ay lim, jox la ci ay façon tamit. Masalan tey boo jëloon salaatu fatiha ni ko Seex traité ak façon bi, sart yi mu àndal suba ak ngoon, lenn lu ne mu jox la ca nangami lim, tënk la ca ni la nangam ji boo ko defut, boo ko defoon ba benn des ci nga bàyyi ko te tey ko day yàqu, da ngay commencé waat. Maanaam mbir mu mel noonu da cee wéet lool, da cee wéet lool. Kon jàpp naa ni teggi woon tuuma, ndeem da nga ni da ngay teggi tuuma, teggi woon tuuma ga moo la ca gënoon te gën a maandu laa wax de, la ca gënoon mooy da ngaa waroon a dugg directement ci jawaahir, jël jawaahir teg ci sa kanam, lënkale la jawaahir wax ak alquran ak sunna. Su ko defee lépp lu jawaahir wax ca mbir mooma nga indi aaye bu koy saxal ak xadiisu yonente alayhi salaatu wasalaam bu koy saxal. Xalaas, loolu boo ko defoon da ngay daal di noppalu. Man foofu laa la doon séentu, waaye séentuma la woon nga dem di jéem a profito ni da ngay radd ñoo xam ne lañ wax ba ilaa yawmina haza ñu ngi koy wax. Ndax yow mii yow xam nga xel ni jamono bi fi nit ñi toll, fekk sama classe gi koo xam ne xamul dara, xamul luy alquran, nga jox ko kaamil naan ko jàngal, da nga koy sonal, da nga koy sonal. Koo xam ne xàmmewul farata ak sunna, xàmmewul luy faratay julli, xàmmewul luy sunnay julli, xàmmewul luñ sopp, xàmmewul lu war ak lu warul, te di mukallaf, ferul ijji. Kooku nga jàngal ko ba mu fer ijji, mën a xam, mën a xàmmee nu muy pratiquer, moo gën nga di ko jàngal alquran, moo gën nga jox ko kaamil bi naan ko jàngal. Loolu yow xam nga ci dara. Loolu ngay wax ci Ibnu Taymiya ak ña ca des ak ñoom ñëpp a ci yem. Amu ci kenn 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 koo xam ni lam la wax am na lum ca tënk, wala ak jagleel gum ko jagleel, wala ak daraja gum jox lam wax. Dalaa wax rek ni la nit ñi danañ toll ci xaal boo xam ni seenu ñàkk a xam la leen war, ñu xamal leen koo gën ñu leen di jox alquran ñu di ko jàng. Bu dee nag yow da nga koo bëgg a jël taawil ko ci lii jawaahir wax, wax dëgg yàlla wuute na lool, wuute na lool lool sax. Nag da ngaa jàpp ni tontu nga, waaye da ngaa tontu ñi mel ni yow rek. Da ngaa tontu ñi nga xam ne yéen a bokk pas-pas nangu leen dëgg. Waaye nag wax dëgg yàlla di défendre koo xam ne wax dëgg yàlla sore ngeen lool, bokku leen ay génération, bokku leen sax mën naa ni culture.
Lu dul lislaama leen boole. Wax dëgg Yàlla nag, sama bopp mu la gënal sëñ Xaalidu, bañ naa la. Nit ki ak lu mu foor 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 ci say bët, na la ko lislaam gënal, ndax lislaam rek moo mën a yëkkati doomu aadama, waaye moo ko mën a daaneel. Doomu aadama moom mënul ci moroomam lenn fii ci àdduna bi dong bu la fi talut wan la gannaaw, rawatina nag bis bu mag ba muy yowmal qiyaam. Kon jàpp naa ni man du ma ne bul topp ci gannaaw Cheikh de, du ma la wax lool, waaye nag toppal ci moom ci li alquran ak sunna saxal. Loolu mooy manhaju diine. Lépp loo xam ne nag wax dëgg Yàlla lislaam saxalu ko, mu wóor la ni fii moom góor gi lii la fi wax, te lii càmbar nga ko ci téere Yàlla bi nga xam ne yaa ngi koy jàngale ak sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam, mu opposé ko, kooku la la ca war mooy def ca ndànk, dellu ca gannaaw, ndax it warula koo jaral, warula koo jaral. Ndax wax dëgg Yàlla bu xéewal gi ñëwee sa bakkan a koy yëg, waaye bu tolof tolof ñëwee sa bakkan a koy yëg. Loolu na nga ko bàyyi xel bu baax. Jàpp naa ni ya nga wax ci audio wala yëpp, jàpp ni tontu nga, da ngaa gën a dugal sa bopp rek. Man tontu gi bala moon a saf dëgg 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 dëgg, ma xam ni mbër nga, comme ni nga ko waxe, da ngay jàkkaarloog jawaahir layal ko, waaye teg ko fële di dem di xooli loo xam ne wax dëgg Yàlla xale yu ndaw yi sax xam nañ ko, nga ñëw naan da nga koy layalee. Ah, bokkul de. Li nga tudd fële ci borom xam-xam yële, dëgg Yàlla boo tëddee sa conscience nga xalaat di nga xam ni ah da nga doon fooye sam xel rek, waaye li nga wax wuute naag lool li am, wuute nañ lool. Man nag fi ma la doon xaar mooy nga layal jawaahir. Waaw, foofu daal laa la doon xaar, nga teg jawaahir sa kanam layal ko, li ci nekk ci ay wax nga lënkale ko alquran ak sunna, nga xam da nga ci génn. Foofu daal laa la doon xaar. Barakallahu fiikum, ñu ngi leen ziyaar yéen ñëpp, jazakumullahu xayran. Yal na Yàlla boole gindi ñun ñëpp. Da nga bàyyi xasta bi nag, bàyyil xasta bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Waa kay, dama bëgg leeral fii rek ay yenn ci melokaan yoo xam ni jullit yi dañ ko war a xam, war koo moytandiku, te mu doon nag melokaani cosaan ci wahabi yun yi ñoom ñëpp nag. Melokaan yooyu bi ci jiitu mooy bañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te danaa leen indil firnde ji. Bokk na ca melokaan ya, dañoo mën a fen ñoom wahabi yun yi. Bokk na ci seeni melokaan, mënuma lim yëpp, duñ di jàng yu baree baree bari attan nañ cee dugg di ko wax te xamuñu ko. Bokk na ci seeni melokaan ba tey, dañoo bañ nit ñu baax ñi, moo xam boroomi xam-xam lañ, moo xam ahlu tasawuf lañ, rawatina ahlu tasawuf. Ma ñëw ci waa ji nga xam ni dañ doon wax man ak moom gannaaw ñoom xale wahabi yun yooyee dajaloo ca seen majmuwa boobee may bañ a tudd, dañ faa dajaloo ngir rek xeex tasawuf bi sifatin amma wa xaasatan at tariqata tijaniya. Tax ñu jël waa ja ñuy wax Kaatim Touré, moom xam naa ne xamul lu Kaatim di tekki, mu àttana tijji Jawahirul Maani ci kanamu àdduna si di ca wax wax yu ñaawa ñaawa ñaaw te dara du ca dëgg. Ba mu noppee moom ak ñeneen kenn ku ne wax ni aywa yéen Tiijaan yi dikk leen nag ngeen weddi wala ngeen saxal. Bañ ñëwee di weddi lu ñaaw lañ wax, di fa teg la di dëgg, mu naqari waa groupe ba lool, ba ñu mel ne ay dof, di mel ne ay xaji mbefelaan, di dem bay màtt ci seen bopp ak di convoqué koo xam ne bu dikkoon kër ga day tas benn yoon.
Dara waralu ko lu dul dañoo fenal Cheikh, ñu weer leen wan leen fen ngeen. Am ca kenn ku ca rocc ko nag dikk topp si ma, defe ni mënal na ma dara ci wàllu wax, defe na ni baat yu nooy yañ ko naxe woon ba bàyyi loo ko la baayam ak maamam nekkoon, defe na ni baat yooyu bu ca dollee dara rek mën na ma koo naxe ba man ma bàyyi li samay waajur nekkoon, samay maam nekkoon, sama dikk fekk leen ci seen réer gu rëy gii. Ba tax nag mu ñëw nag pour weddi ay wax, waaye muy fen fen yoo xamante ni bii comme ni ko wahabi yi di defe. Ma bëgg leen ci dëkkal yenn nag. Ñoom dañ ni lu tax Cheikh di wax julli ci jullee salaatul fatihi ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gëne na alquran nangami junni yoon, lu tax Cheikh di ko wax? Ma indil leen ni leen Cheikh di wax na ko waaye wéetu ci, te it da ngeen a dagg waxam, waaye lam wax lépp doo ko wax loolu yi bu ngeen ko gisoon lii du leen jaaxal. Indi waxi nag ñeneen ñoo xam ne ñoo fi jiitu woon Cheikh, ñu waxoon ni am na yenn ci mbir yoo xam ni def ko moo gën jàng alquran. Ma indi ca Ibn Taymiya, mu metti leen lool ndax da leen a bett, fooguñu woon Ibn Taymiya dana wax lool. Waaye ñoom Ibn Taymiya dañoo war a xam ne ñoom moomuñu ko, te it joxuñu ko njël, xontuñu ko, buy wax du leen tàggu. Ibn Taymiya moo fi jiitu Cheikh lu baree bari, moom nee na woon toog di tudd Yàlla moo gën jàng alquran. Léegi gannaaw baatu moo gën bi indi nañ ko ñoom ñaar, Cheikh indi na taadilu, Ibnu Taymiya indi tafdulu. Léegi taadilu moom li muy tekki boo ko xamee da nga xam ni moo gën a feebal tafdulu. Buñ ne haada afdalu wala ñu ne haada yaadilu kada, afdalu moo gën a wane ak féete kaw, te Ibnu Taymiya afdalu la jëfandikoo. Léegi sawaay nee na Ibnu Taymiya ak ñam àndal wax wax jooju, te almadahibul arbaa boo ci dem da nga fekk ci kilifa ya ku wax ni am na ci xeeti dikru yi wala yeneen ibaadaat yoo xam ne moo gën njàngum alquran. Gënalewuñ alquran jëmmi boppam ak lenn, maanaam lenn lu gën jëmmi alquran amut, waaye ki koy jàng kooku la njàng mi di gën ci moom léeg-léeg bàyyi fa njàng ma te dem te leneen gën ci moom. Ñoom ñu wax ñëpp loolu lañ waxee. Moom nag mu weddi ni amul kenn ci ñoom ku gënale alquran ci leneen ku dul Cheikh. Ba noppet mu ni ñooña bañ defee lañ def, man xaw ma nu mu koy tuddeeti léegi, en tout cas ci ñeme Yàlla gu wahabi yi ñeme Yàlla, nee na bañ defee lañ def ñoom tudduñu genn zikru bi zaat yi, amul genn zikru guñ ne gii nga war a def, te it wutaluñ ko benn charte, wutaluñ ko heure, wutaluñ ko ab lim. Ma koy laaj loolu mu wax ndax wóor na ko, ndax moo gis lañ bind lépp, am dafa yaakaar ni binduñu ko rek mu wax ko. Est-ce que ñi ma ko tuddal ci ñoo xam ni ñoom dañoo tafdil bayna al qur'ani wa gayrihi min al adkar, est-ce que amu ca kenn ko taayin benn mbaa ñu bari ñu taayin yenn? Est-ce que amu ci ñu wut ay surut tëral ko ak ñu ko wutal waxtu ak ñu ko wutal ab lim? Nee na loolu amut. Wallahi day fen, wallahi tegu ko fen, day fen te mënu cee joxe firnde. Ñoom mënuñoo dellu ci téere yi, xaw ma dañuy liir te duñ comprendre, xaw ma dañoo amul téere yi. Benn, ñoom duñ liir ba pare di wax, ñaam duñ jàng ba pare di tontu, jànguloo tari moom feni neen day mën a doon. Wala boog mën nañoo tiim tiire comme li daloon Kaatim Touré, téem jawaahir di wax leneen loo xam ne bokkut ak li mu waroon a wax, mën na leen dal. Mu ni léegi man waruma woon a nekk di tontu pour di jëli ay yeneen ñu wax lu mel ne Cheikh wax di ko fi indi pour mu nekk tontu, waaye damaa waroon a jël jawaahir teg ko sama kanam, masala mu ca ne ma dendale ko ak alquran ak sunna pour jox leen ko mu nekk aw lay. Waaw, loolu moom bala mu ma cee woo, Majmuu Fatawa Ibnu Taymiya moom la njëkk a bind ci Jawahirul Maani. Gannaaw moom la njëkk a bind, te foofa Ibnu Taymiya nee na fa moom lawxul mahfuz gis na ca ñu bind nangam, te moo jël jawahir, te moo jël Majmuu Fatawa Ibnu Taymiya, te mu koo jël moom it gaaral ko alquran ak sunna, lëkkale leen comme ni mu koy waxee, xaw ma lënkale, xaw ma lëkkale, seen waxi jëgg yooyu ñuy wax, mu def ko. Su fekkee dëppoo nañ mu wax ñu, bu dëppoowul mu bàyyi ko fi. Léegi nan la nit mën a yore benn téere boo xamante ni bii ka ko bind daa bind ni am na lu gën alquran te mooy lii, Daa nettali ni nangam dana xew, waat ca 70 waat ak lu topp. Ñu ne ko kon boole ci incha allah, mu ni su ma ko ciy boole xew-xew bi moom ajuma ko ci coobare Yàlla. Ñu wax ko mu ni mi ngi ñu bind ci lawxul mahfuz. Am na lu mu gënale alquran, dellu na ni moom moo gis ci lawxul mahfuz nangam mu nga ñu bind ca, te moo waat ci ni mbir sàngam dana am. Waaw, ku def lii ñu bàyyi la fa ci sa aafiya, fekk koo xam ne moom lu njëkk la yéen a ko bokk, te mooy am na xeetu zikru boo xam ni ci ñenn ci nit ñi moo gën alquran, ñu bàyyi kii wax ñaar yu garaaw yi dem topp kenn ku wax benn bu garaaw yi. Loolu fan ci man xel lañ koy teg. Aywa, feni wahabi yi ak seen réer ak tëxit, maanaam ñoom seen bàkkaaru bopp lu woyof lay doon, waaye bu keneen dafay lu niru bàkkaar ci ñoom dañ koy mën nañ ci tukkal àdduna. Loolu moo leen dal te feeñ na fii tey. Moom nee na man damay tontu, damay raddu. Man wahabi yi xamul raddu ak lëntal, raddu ak lëntal niñ ko bëggee te xamuñu ko. Nee na man damay raddu ñi nga xam ni dañoo wax ne am na xeeti zikri yu gën njàngum alquran. Kan ci ñoom laa raddu? Kan ci ñoom? Man ñoo xam ne damaa jëli seen wax pour dendale koog ni lii sama sëriñ wax, ñii ko fi jiitu te waxoon nañ ko, loolu kay mënuma koo boole di leen raddu. Xanaa moom dafa nokk su te yëgu ko. Mu ni mu delluwaat wax ni Ibnu Taymiya ak ñeneen ñu dul moom ci ñi nga xam ne dañoo indi lu ñu wax ni moo gën alquran, nee na kenn ci ñoom néewul na ngeen jël zikr gi ci boppam, maanaam taxdiiduñ ni benn zikr xaydu ko ni gii rek lañ war a def, te it yañ wax waxaluñ leen genn ngëneel, dañ ni zikr boobu moo gën rek, waaye waxaluñ leen ngëneel. Mu nekk wax ju lënt. Léegi lii moo gën ci amul ngëneel, loolu mën a nekk. Fi'lu kada afdalu min qiraati alquran, waaye nag amul benn ngëneel, afdalu wala fadla, loolu da lañu bëgg a saxal, maanaam lii daal moo gën waaye gën. Aywa, ma ngoog. Mu ni man tontu bi ma tontu biñ indee ni Cheikh dafa wax nangam ci salaatul fatiha ak alquran, bi ma indee tontu lu ma lu dul ñi ma bokkal pas-pas, te it man nanguwuma dëgg. Waaw, ñi ma bokkal pas-pas bu ma leen tontu lu ñan lay tontu, te bu fekkee moom bokkuñu pas-pas, kon déjà moom benn génn ci diine ji wala mu ngi ciy jéem a génne, parce que pas-pas moom bu sellul diine ji du am diine. Bon, bu fekkee ñi ma bokkal pas-pas laay tontul, maa ngi koy laaj ndax moom bokk na ci ñi ma tontuwaaleel. Kon su fekkee bokku ci, kon maa ngi moom bokkuñu pas-pas, te nag ñaari pas-pas l'islam du ko nangu, benn lay jël, benn moom mu jox ma bu bon bi jël bu baax bi, te kon mu ngi may jéem a génnee ci diine ji, wala boog moom mu jël bu bon bi jox ma bu baax bi, te kon moom génne na boppam. Su fekkee dafa may jéem a génnee, man qaala li axihi yaa kaafir, maa ngi koy fàttali xadis boobu, moom ñam ko àndal, ndegem jàng nañ ko. Lu mu wax tamit te du dëgg ni nit mënalul boppam dara bay mënal moroomam dara fii wala fañ jëm, loolu dafa jàngul donc moo tax mu wax. Ku jàngul rek moo tax muy wax ni nit mënalul boppam mbaa mbokkam ci àdduna mbaa àllaaxira dara. Bu doon nit du mënal mbokkam dara, kon Yàlla du wax yaa ayyuha alladina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran. Xam nga su fekkoon Yàlla dafa wax yaa ayyuha rusulu qu anfusakum wa ahlikum naaran, nga mën ni kon rasul dafa am daraja ju kawe, day waxanteeg Yàlla, bu juumee Yàlla jubbanti, bu fàttee Yàlla fàttali, ba pare def ko mu nekk maasuum, nekk ku bari xam-xam. Kooku kon suñ ko santee loolu ñoom ñoo ko mën, kon rôle boobu rôle yonent la. Waaye yaa ayyuha alladina amanu la Yàlla wax, nga xam ni moom yi ndegam bokk na ci diine ji, ndax tamit mu ci jéem a génnee wala mu ci jéem a génne bopp, moom yi ndigal lii war na ko, ndegam ab jullit la. Man mii fegal sama bopp ak sama njaboot dee dem safara war na ma, ndax Yàlla ma ko sant. Su ma Yàlla defalee tawfiq ba mën na jaax ci santaaneem bii, kon sama njaboot buñ demul safara xanaa dem àjjana, ku leen ci yóbbu bu dogalab Yàlla ba wéyee, kala fegal safara mbokk yi moo la tàbbal àjjana. Bu leen di wax naan nit mëntu yóbbu moroom ji àjjana, mën na ko kay. Su fekkente ni nit mën naa fegal moroom ji dem safara, te àllaaxira ñaari kër fa am, àjjana mbaa safara, Kala fe te genn nga ci mën a dem, kala fegal genn ga moo la yóbbu ca ga ca des. Ragal naa nag ñoom ñu yóbbu ñu bari safara ñoom, puisque gëmuñu Yàlla te duñ noppi, xamuñu tamit. Aywa, delluwaat na wax ni moom wax na ay yoon ni man damaa waroon a muqaarana, damaa waroon a comparer, damaa waroon a dendale Jawahirul Maani ya ca nekk, ma jël ko dendale ko li nekk ci Alquran ak sunna, wan leen. Ma di ko woowaat ba tey rek. Léegi moom na jël fatawa te Ibnu Taymiya ak bari lu mu bind, waaye yu mu bind yëpp yëpp boo ci jël ñaari baata cay dëgg, dëgg gu wow koŋ, ñaari baata cay dëgg, te mooy muqaddima ya lay doon. Bu ne wa naudu billahi min shururi anfusina daal, moom am nañ char wu bon wu bari. Loolu kese. Leneen li ci des lu mu la wax, même bu indi xadis fa mu koy teg, te moom ñu ngi ci moom fataaweem yi, ñu ngi ci dajale loo xam ni xam naa qaribin dana génn. Moo taqdis. Ibn Taymiya dañ koo laaj ci Xadir, mu tontu ñaari tontu yu munta ànd, ni dee na bu yàgg booba yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dikkagul, dellu ni mi ngi dund ba suñ jamono jii. Bi muy saxal ak dundam, ab xadis la jël laayee ko. Taqdisul asxaas ba muy saxal ak deewam bu yàgg, même xadis bi la jël laayee ko, nga xam ne ñoom ñaar daje nañ ci benn xadis, kii di ci saxal, kii di ci tebbi. Léegi nag ñu bëgg a xam ba xam ñoom ñaar ndax xadis bi moo nangu loolu wala nan lañ ko séddoo ba kii génnee ci ni Xadir deena bu yàgg te mooy taqdis, fataa bi saxal ci ni Xadir ngi dund ba léegi, te benn xadis la, benn xadis bi ñoom ñaar moom lañ séddoo. Aywa, léegi Jawahirul Maani bi li ma ci woone naa ko muqaarana, naa ko comparé, naa ko lëkkale Alquran sunna. Moom du dafa wax ci biir ay waxam te ñëpp dégg nañ ko, nee na Jawahirul Maani Seydina Cheikh gisu ko sax, bindu ko, gisu ko. Waaw, léegi loo xam ne moom nee na ci waxam Seydina Cheikh bindu ko, gisu ko, bi maanaa li ci biir waxu ko, keneen ak ko waxal. Waaw, loolu bu fekkente ne moom moo ko wax te ci moom laa ko mës a dégg, ba nan la mën a àttee nag ya ca nekk te jubul ci gis-gisam? Nan la ca mën a àttee Cheikh mi ko leer ni moom bindu ko, ndegam moom li mu wax dëgg la. Léegi loo xam ne yow nee nga leer na ni Cheikh bindu ko, nee nga moom sax gisu ko, ba noppi nag yéen ca wax nga àtte ca ba àtte aqidatu Cheikh, ànd koog say morom. Man xanaa da ngeen a gumba laa yaakaar, ndegem gumba sax tënewu leen. Léegi nan ngay mën a àttee nit ki ci téere boo xam ne bindu ko, waxuma la bindu ko waaye gisu ko sax? Nan nga mën a askane nit ki ci bokkaaleeg biddaak wuuteeg alquran ak sunna ci loo xam ne mi ngi ci téere boo xam ni foofa nga ko gisee te moom nag bindul téere ba gisu ko sax? Nan nga mën a ñemee loolu vraiment? Waaw, léegi fatawa mi nga xam ne yow leer na la ni moom Ibn Taymiya ko bind, wax ci lu demee ni ki loolu mu wax ni maa gis ci lawxul mahfuz, lu tee nga weddi ko? Lu tee nga weddi ko ni waxul dëgg? Te maa gis lawxul mahfuz la wax, te ah xëy na kon day yéeg ak a dikk, day mi'raaj, day mi'raaj xëy na, wala muy ni ñu koy waxati, wala mu amum Jibril, mën naa mu amum Jibril la mu sant loo muy dem ak dikk, mën naa am. En tout cas moom moo ko wax. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jóge na fi, te yéen nee ngeen kenn dootu ko gisati ci yaqazatan. Moom nag yonent bi jóge na fi bañ teg ca 700 at ba ci faatu yonent bi, ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonent bi gàddaay na jóge Màkka ñëw Madina bañ teg ca 700 at akas lëf, Ibn Taymiya doog a dikk àdduna. Mi ngi gaañu ci 728, te ay atam taxu koo bari. Nga xam ne daanaka bu 700 bi di tegal juróom, mën naa tegal sax lu jege 50 at, ñaari 750, diggante bu soree bu tol noonu nga mën cee wax loo xam ni kenn ko fi xamoon daan ko fi wax te nekkatu fi, gëj na fi depuis 750 at mbaalu ko jege, nga mën ni nangam am na, ñu àttan la caa ba. Ah, wax dëgg Yàlla, wax dëgg Yàlla, feebar ba pare di faji daal moo dal wahabi yu wopp lool, woñ su lool ba pare jóg di fajaatee ko wëraate, loolu moo leen dal. Waaye nag bii moom du jàll, maa ngi xaar nag ba yeneen topp ci.